Asalaamaaleykum sama gars yi, bégge waa ziar, jaajëfal leen, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax, am ci ñëpp mbégte ak contentement bu mag a mag, rawatina patriote yi. Jamono bi toll na xaw na yëngu, waaye ñu bësanteeg sunu xol, ndaxte kii di Adji Sarr actuellement guddi yi mu toll, ñun patriote yi kese ñoo ko mën a sàmm ba duñ ko faat. Nañu bësanteeg sunu xol nag, bu ma ko waxee mooy li ñu mbëkkanteel, li ñu jànkoonteel metti na trop, mu tegu ci moom jaar ci ñun, waaye nag bësanteeg sunu xol baal ko lépp, wëlbatiku def benn coalition ngir jàppale ko, dimbali ko ngir sauver dundam, ndaxte guddi yi toll foofu la projet bi toll. Yaakaar naa ne lépp leer na, jërëtu sax werante ak xiini xaar, ndaxte ñi nga xamante si ñoo seqoon projet bi di ci wax lu leen sax, koo ci invité actuellement ci télévision yaa ngi dégg waxinam. Instant ñu ngi ci beneen projet, mooy projet bi nga xamante ne si nii ñi indi problème yi ba 14 personnes génn si àddina, nan la ñuy def ba teg leen loxo. Instant ñun ci loolu la nekk, mais nekkatul entre lan mooy setal Sonko ak lan mooy taxal Sonko, loolu dépassé na ko. Adji Sarr nag bu ma nee nan ko jàppale bala ko faagaagal, ku ne xam na ni génn loo woon nan ko ni ko deel de waxal ni doon naa essai pour xaru. Loolu ndëgg sërëx la, parce que fii nit ñi doon ay dof. Loolu ndëgg sërëx la parce que nit ñi doon ay dof. Noonu mu ko waxee, moom moo ngi gasal boppam kàmb, parce que xam na ni seeni diil kalaate na déjà. Liñ bëgg mooy xëy xëy faagaagal ko ni ah Adji Sarr kat waxoon na ni maa ngi tànte di xaru ay yoon yoon. Buñ ko faagaagalee su boobaa danaan Adji Sarr kat mujjee na xaru la mu doon tànte, mujj na ko réussir, ca moom xamoon ni loolu dañ koy dugal. Léegi nag il faut ñu bësantee ñun ak suñu xol, parce que Adji Sarr ci société bi la, ay saytaane ñoo ko séq, mën-mënee ko toj bopp bi naan yur gi ba wax loo ko lu mu wax war bëggul woon wax, def loo ko lu mu bëggul woon def. Ca saytaane moomu bari na doole, bari doole goo xam ne si ni nu songe Adji Sarr ba def loo ko lu mu bëggut a def, képp ku ko song ween noonu ci ñun dina la def loo lum la bëggut a def. Kon il faut ñu bësantee sunu xol, jàppale ko, baal ko àq ca Yàlla rek tax, wëlbati ko, taxawu ko, ndaxte sunu rakk la te aussi ci société bi la bokk. Man taalibi Sëriñ Tuubaa laa, mais moom itam mu ngi bokk ci Baay Ñas, ci ñun ñëpp benn la. Baatub jullit bi rek mooy wax ji, ci ñun ñëpp moom la ni woote. Kon nan bokk taxawu Adji Sarr, looloo fi des, mais doonatul Sonko.